Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Xam naa ne suñu waxtaanu tey day mel na damay jalgati ab dige bu ma digoon sama xarit boo xam ne bii dafa ma waxoon ne ma nga bañ a bàyyi xel ñenn ñiy wax ak def yëf. Ma dig ko ne ko loolu nag wax dëgg Yàlla awma sax jot gi, waaye nag am na ñoo xam ne jaruñoo tontu. Waaye am na ñoo xam ne nag moom faawu ñu wax ko ca kaw ba réewum Sénégal ak bitim réew ñépp ànd dégg ne ñooñu ñi ngi def lu defuwul. Vidéo bi nga xam ni def naa ko bërki démb di ko wax ci kàddu yi nga xam ni moom la sëñ Moustapha Al Amin waxoon, fa mel na maanaam fa rëbëje ay xel ak i xol. Démb ci guddi 23h18 am na koo xam ni moo ma woo téléphone, numéro ma ngi nii moom, 77 149 28 80, 23h18. Kon kooku xam ngeen ne du ko normal. 23h18 ku koy woo nit koo xam ni kii seqoog moom dara, numéro bi miinuma ko, nekkul ci sama répertoire. Kon ma jàpp ne ca ñooña la bokk. Ak keneen koo xam ni kii moom turam a ngi nii, Ibrahima Ndiaye la tudd, numéro am 77 721 91 33. Ak keneen koo xam ni kii Al Amin la bind, 77 214 37 29. Ak keneen koo xam ni kii Modou Gueye la tudd, 77 224 42 27. Ak keneen ku nekk Belgique, dama juum ba turam rëcc ma, numéro téléphone am +32 493 83 58 91. Ak keneen koo xam ni kii Seydi Aboubacar Jali Jamil la wax ne moom la tudd, moom la bind ci profilam, 78 450 440 54 43, 78 440 54 43. Keneen ki Kër Sora Jamil la bind, 70 423 70 63. Ñii ñépp ba mu des ki ci jëkk nga xam ne daf ma woo 177 149 28 80. Ñii ñépp message lañ ma yónnee ci WhatsApp. Bu ma tàmbalee déglu message bi rek, ci ni muy waxee rek laay xam fi mu jëm, ma dagg. Daldi jël information yi, ndax dama daan juum di ko bloqué ba am lu ma rëcc. Numéro yi yépp bu ci ne mën ngeen ko vérifier su leen neexee, su ngeen ko tàppee jarul ngeen di tur wu ngeen ci def, su di ngeen gis profilu ki ma leen wax. Ku Belgique ki mbubb mu bleu la sol. Salaamaaleykum, am na ci ñoo xam duñ ci àgg. Momar Diagne, man yëf yi sax daf may reeloo, ndax sëriñ jooju ngeen bëgg a dindi mooy mer mi dafa rëy ci yéen.
Ba amatu leen cër bu ngeen yaakaar ne war ngeen ñu ko may. Soxlawuma seenub cër. Man li ma doon, Yàlla def na ko ba pare te kenn mënu ko dindi. Ndax 40 ans ak léegi ci jàng alxuraan ak jàngale. Leneen lu ma ko mës a def rek loolu laa koy booleel. Di jàngaley téere xam-xam. Kon yaakaar naa ne yooyu moom yitteelu ma. Su boo sax ngeen ne ma booy goos jeune homme, wax leen lu leen neex, loolu moom yitteelu ma. Am na sama benn mbokkit mu dëkk Louga moo xam ni moom it woo na ma biig ci guddi, daf ma woo ñaari appel, Yàlla dogal ma génnoon bàyyi téléphone bi ci biir. Moom it 22 heures passé na bi mu may woo. Cheikh Tidiane Sarr la tudd, dëkk kër sama mbokki saareen yee dëkk ca Artier yi. Yàlla dogal na moom sama numéro mi ngi ko amee ci sama loxo bi, ndax man maa ko ko joxoon, ñu daje woon ci suñu mécanicien. Yaakaar naa ne soriwul 2 ba 3 at. Boobaak léegi it gëw ma ne gisantewaat nañ fi def, mën na am ma fàttali, ma fàtte ko. Waaye benn yoon boobu de laa fàttaliku. Bi ci des dem naa yëg ne mbokkam wàññiku na, ma dem fa di ko jaale, fekkuma ko fa. Bàyyil ko message, mi ngi ci téléphone bi, moom dégg na ko. Démb defe naa la may soog a woo di ma wax, di ma expliquer li dox ci diggante soi-disant Ousmane Sonko ak sëñ Moustapha ba mu wax ko kàddu yooyu. La nga xam ne moom laa rafetluwul daal mooy dafa patam-patamee waxtaan wa. Te moom Cheikh Tidiane yaakaar naa ne su ma amul ñaari yoon ay atam, am naa ko at benn ak genn wàll. Am na droit woo ma ndax sama wëllëre la, maa ko jox sama numéro, seq nañ ko. Waaye soo may woo te nga xam ne amoo jot, ngay bàyyi ba am jot, ndax bu fekkee ne dangay yàq sama jot, danga koy yàq ci lu matale. Yaa ma woo pour leeral ma wëlla leerlu. Kon loola danga waroon a bàyyi ba am jot goo xam ne gii da koy mate. Nga déglu ma, ma déglu la. Bi ñuy wax ba nga xam ne wax ji kifin na daf ko taxañ. Man ma daal ko koy daggal ma itam noppalu noppale. Am nay jamono bi nga xamee ne daje nañu suñu daje booba, la mu waxoon mooy mi ngi rafetlu kàddu yi may wax. Loolu moom bari na lu ma koy dégg. Xam naa ni it nag ni sénégalais yi bari na ci ñoo xam ne ñii li fekk ñu ngi lay tàcc mooy la ngay wax neex na leen, arrangé na leen. Bari na ci ñu mel noonu. Kon kàddu yooyu ma doon wax moom li fekk dalul ci kawam wala dalul ci mbokkam arrangé na ko. Loolu beneen problème la, moom moo koy seet nu mu koy dundee. De toute façon sama relation ak moom daal relation dëkkandoo la, relation cofeel laa ko jàppe woon. Su fekkee ne loola la ba tey bismillah mën nañ ko wéyal. Su fekkee ne it jàpp na ne li may wax moom neexu ko ba mënta continuer ci loolu, it am na ci plein droit. En tout cas li may wax laa gëm, li may wax laa gëm. Ñii ñépp nag seen wax li ci ëpp mooy danga bañ Tiwaawan. Tiwaawan dëkk boobu defe naa ne maa leen fa ëppale yéen, ndax sama maam ji jur sama baay, sama maam ju jigéen, dëkk boobu la dëkkoon. Sama baay fa la juddoo, sama baay Tiwaawan googu la juddoo, moo nekk ci kayitu juddoom yi. Sama maam bu jigéen boobu kon yaayam moo dëkkoon Tiwaawan, ba rakkam bu jigéen ay doomam foofa lañu dëkk, ba ay sëti doomam yooyee ña nga ca biir Tiwaawan googi. Samay mbokk yépp nga foofa. Man mi 3 wa 4 ci at mii ñu weesu bi ma jógee Màkka ak léegi, dem naa fi Tiwaawan yaakaar naa ñetti yoon yoo xam ni coonoo ma fa yóbbu. Bërëb nag bu dalee sam xel ba ngay dem di fa noppaloo, yaakaar naa ne bañoo ko. Sama njaboot a ngi nii, dinañu déglu wax ji may wax. Keroog bi gàmmu Tiwaawan gàmmu amee, gàmmu ci réew mi, Guddi googee ci sama oto laa leen tegal sama téléphone, dugal ci Abdou Aziz Mbaye muy jàng xilaas, di ko jàng, di ko jàng 2 waxtu ba xilaas jeex. Sama waa kër a ngi nii, xanaa moos lu ma mën a wax waxi caaxaan duma ko wax ci seen kanam di ñu may seedeel ay waxi. Kon cofeel googu ma am ci Alaaji Malik du fii laay toog di ko wax. Su fekkee ne nag yéen yéenay décréter kii moo bëgg kee, kii moo bëgg kii, dangaa bañ Tuuba, dangaa bañ Tiwaawan, loolu moom dégg naa ko ba tàyyi. Jël leen seen cachet rek dóor ci, am ngeen ci sañ-sañ. Waaye da ngeen di wër réew mi yépp nag, ngeen boole ci waxaale ni dama leen a bañ te muy dëgg ci wér. Et après su ma leen bañee, bu ma bañee Tiwaawan wala ma bañ Tuuba, après su fekkee ne ay nit ñu mel na yéen dong ñoo nekk Tiwaawan moom, xam leen ne bëgguma leen, ndax yéen du ngeen référence, du ngeen image yu rafet yu tax ñuy bëgg nit. Su ma doon bañ Tiwaawan, ñu mel na yéen ña nekk ci Tiwaawan lay bañ, parce que duma bañ nit, jikko ja laay bañ, te seen jikko sew na. Su mu doon ca Tuubaa let, su duma ca bañ ku mel noonu, ku mel na yéen te ne fa ca Tuubaa, kooka lay bañ, parce que yéen seen jikko dafa sew, awma seen jot. Ku ci wax dama koy bloqué, wax ji jeex, parce que ay gune ki mbuucaa mbuuc, samay moroomi doom ak samay sët, duma déglu seeni wax, ngeen di wax ay waxi reewande. Danaa ci boole nag sax leneen. Mënoon naa ku ma ci yónnee message di wax lu la neex, ma tontu la lu tax sa yaay wasinte ëmbul. Mënoon naa ko, waaye kon damay yem ak yéen, mel na yéen, ndax lii ngeen di def dàqu leen ma ko de. Kàddu yooyu ngeen di yëkkati, mën naa leen a wax lu loo xam ne du ngeen génnaat nettali ko fenn fenn ci àddina. Maa leen gën a dem fuuf man. Li ngeen di jaay dama ko lambale, mi ngi nii ma juug sama kanam. Vous êtes trompé de cible. Fi ngeen di diir du foofu de. Momar Diagne mii du seenub noon. Am ngeen lu leen doy sëkk nag. Li waa ji wax wax sa jos, am ngeen lu ngeen war a lijjanti, lu leen doy ab lijjanti loo xam ne bu ngeen ko doon tal du ngeen ma tal. Man duma défendre kenn ci kaw suuf koo xam ne kii bakkan laa koy défendre. Je ne suis pas un défenseur inconditionnel de Ousmane Sonko. Xam na ko, ñi ko war a xam xam nañ ko. Moom saf naw làmmiñ de, te xam na bu baax li muy tontu, mën naa tontul boppam. Kon kooku moom du maa koy tontul. Li ma intéressé ci wax ji, moom sëñ Moustapha bu ko xamul, man xam naa ko. Suñu boroom tabaraka wa taala moo wax jullit ñi: lawla is sami'tumuhu zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran wa qaalu haza ifkum mubin. Yàlla moo ne jullit ñu góor ñeeg ñu jigéen ñi, Yàlla konte bu ñu déggee kàddu gu ñaaw gu ñu jël teg ko ci deru gor, ñoom ñu rafet njort daldi ni ah, wax ji dey du dëgg. Nee na loolu moo war a doon comportement jullit. Yàlla ne istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwaahikum maa laysa lakum bihi ilmun wa taxsibuunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Wa lawlaa is samictumuuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi haada subhaanaka haada buhtaanun azim. Ya'izukum Allahu an ta'uudu limithlihi abadan in kuntum muminin. Wa yubayyinu Allahu lakum al-ayaati la wallahu alimun hakim. Inna allazina yuhibbuuna an tashia alfaxishatu fi allazina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axirati wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sëriñ Moustapha xam na lii aaya bi tekki. Yàlla suñu boroom dafa ne yéen ngeen jàpp di sottandikoo ay wax seen làmmiñ, Ngeen di wax ci seen xol loo ci seen gémmiñ yi loo xam ne nekkul lu ngeen xam. Maa laysa lakum bihi ilmun, am xamu leen ca dara, fekkewu leen, gisu leen ko fekke. Wa taxsibunahu hayyinan, ngeen foog ne loolu lu tuuti la. Wa huwa inda Allahi azim, te lu rëy fa Yàlla la, lu rëy. Nga jël aw xas teg ko ci deru gor te amoo preuve. Yàlla ne walaw laa is sami'tumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hadha. Nee na Yàlla konte ba ngeen ko déggee, la ngeen waroon a def mooy wax ni ñun dey lii duñ ci wax mukk mukk, yow Yàlla tudd na sag sell ga, lii de aw tuuma ak ñaawteef gu ñu teg ci deru nit dong la. Yàlla nee na maa ngi leen di xupp xupp bu leen dellu si waat di jëfaat jëf ju mel nii abadan, su fekkee ne ay jullit ngeen, in kuntum muminin. Yàlla nee na ma leeralal leen tamit nag ay misaal ak i tegtal ak i aayaat. Loolu la ci suñu boroom jublu, won leen ay firnde ba ngeen xam ne lii kat du lu ngeen war a dugg. Yàlla wax ne ñi nga xam ne dañoo bëgg daal ay ñaawteef di tasaaroo, ñu koy sottandikoo am njaay indi jóob. Nee na ba mu àgg fenn fi, nee na ñooñu dey mbugal a leen di xaar ci àddina la wax ak àllaaxira. Yàlla xam na nee na li ngeen nekke, te moom yéen xamu leen li mu nekke moom. Yàlla xam na mbir la ca am, waaye yéen xamu leen mbir la ca am. Man loolu laa wax, man lii laa wax. Moustapha mii di wax wax jooju toog ne diw vulgaire violeur, waxam jooju lii laa ko tontoo. Kon wax ji fi ngeen ko yóbbu neewu fa, fii la nekk. Am na ñu ma naan signalé ñooñu di la kii yoonu déedéet, signalé wu ma kenn, numéro yaa ngi, mënoon naa ko yóbbu police, duma ci fekk di yéeg ak a wàcc, ngeen di am buzz, du ngeen ko am. Affaire bandi la rek, na ko dal. Affaire bandi képp ngeen di def, na ko dal. Li ma leen di digal daal mooy kuy ñëw ci man da ngay bind sa testament ba pare, da ngay bind sa testament ba pare, yëglu say mbokk, tàggu leen, boole leen ci tamit def yëfi garmi, donte du ngeen ay garmi, ndax ku nekk ci réseaux sociaux yi nëbbatoo sa téléphone di saaga doo garmi. Waaye xëy na di ngeen am ak ngarmi tuuti, mooy di ngeen ma woo téléphone, yéen a ngi numéro bi, ne ma bés sàngam, waxtu sàngam, pareel ñoo ngi ñëw. En tout cas loolu de la garmi yi daan def. Buur yi am doole sax daan ko jaay, dañ la naan ku fi fanaan dib jaam, te loolu suba lañ la ko daan wax, nga jéem a topp sa një ba lay guddi, su guddee ñu dikk taal dëkk bi. Kon su fekkee ne da ngeen di ñëw, yëglu leen. Xam nga affaire doxat yooyu ngeen faral di def, dikk rek jël seen kii dugg, kooku moom amul problème. Li wér te wóor daal mooy maa ngi leen koy waxte, waxoon naa ko ci yeneeni jotaay, yeneeni jotaay, ku ci say mbokk bëgg doo ñëw boo leen tàggoo. Ndax affaire Sénégal yi di xew, dikk jàpp benn waaye dugg këram taal ko, dóor doom yi, dóor jabar yi, dégg après mu toog ci télé bi bank loxoom band fii ñu kii, déedéet, amul fii, loolu amul fii. Kon menace yeeg saaga yeeg yooyu moom yu ci bari duma ko déglu, parce que soo nee commencé rek, su ma xamee fa nga jëm, coupé naa sa vidéo ak wala sa audio, dem ci leneen, bloqué la. Loolu laa def. Kon dama bëgg ngeen noppal seen bopp, wax leen fan ak kañ ak nan rek su ngeen ci paree. Loolu may wax gune yi, espèce de Cro-Magnon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.